Less, Yàlla dolli ko wér. Li ñu fi nag mooy Sa Thiès ak Balla Gaye magam ñoo doon joxe ndogu tey fii di ko def benn rek mu tombeeg bis bi nga xam ne mooy 2 fan koor gi, di bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall gisante woon ak Sëñ Tuubaa ci saayir. Ñu fekk fii nag kenn koo xam ni mën naa ne ku miin Balla Gaye 2 miin ko ci ginnaawam. Xam nga maag Médoune nag danoo doy waar. Ñoom bu nit ñi jaaree gauche, nit ñi jaar droite, wër nañ ko ba jàpp ko nag indi ko. Xamuñu nag daa ñëw seet si njaboot gi, xamuñu daa ñëw pour jëlaat place am ci làmb ji. Muy Baye Mandiaye nga xam ne ku ne miin na ko ci digganteem ak Balla Gaye 2. Baye Mandiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fadel, maa ngi lay ziar bu baax. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di gërëm gaay yi. Vraiment yéen liggéey bi ngeen liggéey nii am na solo. Franchement waaw, parce que dama am mbégte tey quoi, wax dëgg Yàlla. Mais nag maa ngi jaale suñu papa Balla Gaye ni ma muy Père Balla. Franchement dëj bi fekkuma fi nag quoi, mais maa ngi koy jaale waa famille bi yëpp, ñoom Youssou, ñoom Moussa Ndour, xam nga jabaram yeeg soxnaam yëpp, parce que ñun ñoo ñàkk. Parce que ça fait l'occasion ma jaale ko tey quoi. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fuuf fa mu jógee, waaw.
Bàyyi naka réew ma?
Waaw, réew ma mi ngi fa rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Dafa mel ne dollar du morom CFA de.
Waaw, gis nga de, dañuy takkale rek, xam nga rek, waaw, xam nga rek, yaa ma gën a xam, waaw.
Tey Baye Mandiaye amoon tur ci làmb ji, nekkoon ci dynamique bu doy waar, di bëree di daan, nekk ci lancé boo xam ne doy na waar. Jékki-jékki Baye Mandiaye dem Amérique, dafa dem pour toog wala dafa dem, dafa ñëwaat pour jëlaat place am ci làmb ji?
Non, damaa demoon moom pour liggéey, parce que man nekkoon naa si làmb ji, xam nga, franchement tamit Yàlla ak dogalam, affaire yi moom mooy loolu rek. Waaw, maa ngi dem foofu, maa ngi doon entraîner, maa ngi doon compétition, maa ngi nekkoon si foofu ay bëreeg yooyu ak tubaab yeeg yooyu. Mais tamit teewul tamit bu ma ñibbisee sama dëkk, ñëw seet si famille bi ak samay am di jàmb ak samay nit quoi, waaw.
Mais daal da ngaa fas yéene yër famille bi rek delluwaat.
Waaw, mais maa ngi fi nag ba si kanam. Sama waa ji tamit, xam nga, combat bi tamit foog ma fekke ko. Sama doomu nday, waaw.
Ah, Balla Gaye 2.
Waaw.
Mais Baye Mandiaye, si dynamique bi nga newoon ci làmb, est-ce que tam jotul tam nga resté waat tuuti, marqué sa empreinte, ndax nit ñi bàyyi na la xel tam ngay soppe?
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la. Waaw, loolu mën na nekk tamit, parce que man làmb am na loo xamante ni man làmb dama ko mën, man dama mën a bëre. Mais xam nga, mais tamit xam nga rek làmb xaw a doy waar nag, mais Yàlla baax na daal, mais maa ngi si daal.
Mais loolu yàgg na dal mbër, mbër yàgg na génn ci àll bi, defaru, ñëwaat, jëlaat place am ci làmb. Pourquoi nga bëgg a bàyyi làmb?
Non, bàyyiwuma sax, bàyyiwuma làmb de, ba tey maa ngi si làmb.
Da ngaa bàyyi kay parce que da ngaa bëgg a seet si njaboot gi delluwaat. Loolu kay mooy bàyyi làmb. Ana ngemb la?
Non, ngemb li moom dañ koo xam nga rek, dañ koo gas suul quoi, mais mooy loolu, waaw.
Ñu bëgg nga ñëwal sa digganteeg Balla, ndax gis nañ ni yaag Balla, ku mësaan a gis Balla Gaye 2 gis la sa digganteeg Balla.
Non, kooku moom sama nit la. Ginnaaw Yàlla, lépp lu ma am moom la, parce que su ma demee ba tukki, moo génn ay millions def ko si man. Kooku mën naa wax ne sama nekkatuñ sa ay xarit, ay doomu nday lañ. Woon na Serigne Touba, sama nit la, sama lépp la. Rakam tamit saa kees jox ma cër lool, nekk sama xarit, nekk sama lépp, xam nga. Mais tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, ñu am ndam. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñoom ñu am ndam si kàttanu Yàlla.
Balla Gaye, ndax gis nañ ni Balla ku ko jege woon nga, dama ciy dikkaat. Combat ma Yékini fi la la fekk. Keroog bi yëfee di am coow la lépp sa kanam la amee. Ñu bëgg a ñëwaat sa digganteeg Balla Gaye, li nga xam ne fan ngeen àndee.
Waaw, fu nu àndee yàgg na nag. Boobu avant ñuy bëre mbapat la woon. Loolu yàgg na, mën naan ay 2004 la lañ commencé doon ànd, xam nga, mu doon sama gain nag, guddeeg bëccëg ñooy ànd. Fépp fu nga xamante ni dañ ma fay gis, moom da nga koy gis. Temps yooyu man maa ngi doon liggéey, day ñëw sama atelier, ñu toog foofu ànd dem entraînement, affaire yooyu. Maa ko njëkk a yóbbu salle musculation.
Moom Balla.
Waaw, maa ko njëkk a yóbbu salle musculation, mu doon sama gain nag. Ba tey kóllëre gi moom mi ngi koy saxal, dëggal ko. Barke Serigne Touba, waaw.
Lan ngeen dund ci làmb ci wàllu coono ak métit ak sacrifice, ndax gis nañ ne jamono yooyu métti woon na ba pare ñu gis ñëw daanaka ku daan jàpp Balla dalay jàppale, ndax ki noo meloon ci Balla. Lan ngeen dund ci làmb loo xam ne tey jii même boo toogee day des sa xel?
Waaw, mën naa wax ne suñ combat contre Yékini, waaw, boobu tamit boobu marqué na ma, xam nga. Même suñu combat contre Bombardier tamit marqué woon na ma lool sax, parce que boobu franchement man nekkoon na suñ loo xamante ni, xam nga, buñ tëddee sax du nekk damay xam ne kii y a quelque chose, mais lu mu doon gaynde doon loo xamante ni, xam nga, bëggul sa nit ñi xamal ko affaire yooyu. Mais ñaar yooyu daal marqué woon na ma nag quoi, franchement, waaw.
Bu ñu dikkaatee ci contre Yékini bi, gis nañ ko ba signature ba amee direct tuuru fa ba tey yaa ngi xuus di affronter li nga xam ne mooy adversaire, mooy Yékini ak ñi mu àndal. Yooyu boo ko dee def, nan lay mel ci yow ak risque yi ci nekk?
Waaw, boobu nag bëgguma woon. Xam nga, nit booy ànd ak nit, da ngay ànd ak nit si dëgg. Man ba may ànd ak moom, weñ sa bëgguma woon mu jege ko. Tey ji nii bu safaan doon am sa barki Seydina Mohamed, damay ñëw dékku ko. Wóor na Serigne Touba Mbacke, parce que nu mu nekkee sama gain la ak cofeel bu ma am si moom, xam nga, ak moom it cofeel bu mu am si man. Looloo taxoon man daaw ma woon weñ sa, bëgguma woon sa weñ jege ko. Jour boobu moom dama doon jaay sama bakkan moom, mais moom jaral na ma ko. Parce que lu mu nekk sama gain moo tax. Barki Serigne Touba, waaw.
Ñu gis ni tam ku mën a mbalak la, ndax dégg nañ sax après bi nga amee combat ak rakk Eumeu Sène ba Yàlla def nga amoon ci safaan, daana la ci mbalak bu la daan tooñ sax danaan xale ngoom a ngi ñëw.
Waaw, daan na ma si mbalak parce que nu mu demee la boobu noonu. Xam nga, combat bi sonnoon na si trop, xam nga, mais léeg-léeg ma ñëw ne ko: "Mbër, man de tey damaa dem si benn paar, dañ ma wax saraxu lii ak lii." Mu génne xaalis jox ma, ma jël xaalis bi daw sama gàlle coob affaire yooyu. Mu sonn si trop, xam nga, ma bëre ba noppi. Après, xam nga rek, mu doon sama gaan, bëgg affaire yi mu soulagé wu sam bopp noonu. Looloo waraloon nag mu ma doon mbalak affaire yooyu, bëgg ma génne affaire yi sam bopp quoi. Waaw, noonu la demee.
Bi nga nekkee kaaw ba nag, Balla di am ay combat, noo ko daan dundee? Néew ko ci Balla sori na la te ak ni nga mel ci moom, boo amee combat noo koy dundee kaaw ba?
Yii, metti trop, barke Alxuraan, metti trop. Mën naa wax ne contre moo ko kii Modou Lo boobu, ba mu njëkkee dem UNICEF, daf ma woo, ñu déggante, dañuy daan waxtaan kii appel vidéo ba ay 4 heures du matin yooyu. Ñu waxtaan, mu ne ko: "Mbër, combat bi." Mu ne ma: "Barke Seydina Mohamed, Yàlla rek a tax may wax." Mu ne ma: "Dama koy dóor mu daanu, barke Alxuraan, sa dof dof loo dinaa ko daan jël bu rëy." Wóor na Seydina Mohamed, loolu moom lu ma marqué la. Mais boobu jour combat mi ngi ma fekk boobu mi ngi sedd seddaay boo xamante ni mi ngi nekkoon moyen un, mais génn naa def sol ay carax, génn dem si jardin bi di kii. Mais boobu wóor na Serigne Touba Mbacke, su ma yàgg, waaw, su ma yàggoon tuuti si seddaay bi noonu, mën na ma indil jafe-jafe, mais yëgu ma ko sax. Wóor na Serigne Touba. Mais xam nga rek, ma toog nii, xam nga, bëggumaa déglu dara, mais damaa jékki-jékki rek gars yi woo ma téléphone ne ko sa waay daanu na rek. Ma waa yow, waaw, jour boobu moom doy na waar moom. Waaw, barke Serigne Touba, waaw.
Mu léegi nag li des ci carrière Balla, loo koy conseillé ne xam na ni dootoo ko jege à 100 % ndax da ngay jaabante dem ak a dikk, loo koy dolli waat? Est-ce que Baye Mandiaye dina am ku mën a remplacer ci côté Baye Balla Gaye?
Waaw, loolu moom waaw am na, parce que ay ñoom Tafa Boji ñi ngi fi, ñoom Badara, xam nga, gaa yëpp ñu ngi fi, ñoom commissaire, affaire yooyu quoi. Franchement moom it tamit, xam nga, nu ma ko gisee nii, xam naa ne lu mu ñàkkoon dina ko jotaat si kàttanu Yàlla, barke Serigne Touba.
Mais arña Baye Mandiaye ak fippu bi ak jiital bi ak aj dënn bi, xam nga yooyu bokkul. Est-ce que yooyu yomb na ci?
Waaw, loolu moom yomb na si parce que maa ngi fi. Waaw.
Waaw Baye, da ngay dellu, da ngaa seet sa njaboot gi, da ngay delluwaat léegi.
Non, keroog damaa dem stade, ba ma demee stade mooy signature am bi, ñu dem noonu dugg stade. Man daal maa dugg stade, gayan affaire yi jaaxal ma, naan waa li nu mu demee nii. Jour boobu gars yi di ma reetaan naan ma: "Non, gëj lamba garaaw, xool ko." Ma perte repère. Mu jékki-jékki ñëw, mu ne ma: "Non, perte repère a bon, xoolal rek." Ñu commencé ma mbalagan, mais damaa dugg si stade bi, xaw ma fu ma jëm. Bu gars yi jaaree nii ma jaar na le, bu ñu jaar nii ma jaar na le, affaire yi daal sawaay jaaxal ma quoi. Ma naan waa lii nu mu demee nii, parce que tamit xam nga rek dama gëjoon si làmb 6 at, xam nga loolu dafa metti quoi, waaw.
Xam naa la fii combat bi ñëw di nga jël repère, parce que actuellement combat bi des na.
Waaw, fu mu toll nii kay maa ngi commencé jël repère moom. Fu mu toll nii moom maa ngi commencé dindee ko ndànk-ndànk moom. Waaw, mais dina kii moom si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Kontaan nañ, mais daal li ñu doon xalaat bi ñu la gisee mooy Baye Mandiaye daa ñëwaat jël place am, mais comme da ngaa ñëw pour xool njaboot gi delluwaat rek, bàyyi na làmb daal. Xam naa nangoo ko waaye bàyyi nga làmb.
Non, làmb moom bàyyiwuma làmb de, maa ngi si làmb ji ba léegi.
Yembuloo suul kay.
Non, maa ngi bàyyeegu ma de, damay tooy laat xaftaan bi nag, waaw.
Tey boo doon wax Baye Mandiaye tey bu sañoon tey bëre kan waaw ba, et puis ban ville nga nekk ak lan ngay def foofu?
Man Milan laa nekk, parce que foofu tamit dama fa doon bëre, dama fa doon def li Greco, di fa def bëre suumo, yooyu yëpp dama ko doon def foofu, parce que foofu am naa benn équipe boo xamante nii tamit man maa fay représenté cent et quelques kilos yi. Foofu jël naa ay trophées yu bëri, ay médaille d'or ak médaille d'argent ak yooyu yëpp maa ngi moom. Waaw, foofu moom maa ngi compétir bu baax a baax moom. Waaw.
Foofu da amul liggéey, amul xar fa xuufa.
Non, waaw, foofu moom amul liggéey, kenn du la jàpp, kenn du la def dara. Foofu moom maa ngi ndong la fay dugal xam-xam ak doole. Mais fii moom sam waa ji, non, fii làmb dañ lay liggéey wa nga yàqu.
Ban la la liggéey ba doxoo?
Non, boobu moom sama combat bii passé moom xaw nañ ma laal nag.
Yaa kan la?
Maag Xaarim Ngom.
Boobu est-ce que li nga ci daanoo tax nga bëgg ni dëkk liggéey la?
Non, du loolu sax.
Parce que boobu ba nag bàyyi ba nga dikkee da ngaa dikk ni maa mën.
Waaw, boobu tamit loolu dëgg la, ñëw naa, xam naa ne kii maa ko mën.
Sa loolu laa jëfee, mais damaa ñëw ak fugu boo xamante ni waruma ko woon a ñëwee, mais maa ngi jeex ngemb li, mais mënuma am ngemb li.
Est-ce que daa làq ngemb la rek dëkk bërekat?
Non, boobu aw ma ngemb li. Xam na ne boobu bu ma amoon ngemb li, ñoom seen combat boobu, ñoom combat du monde lañ ko defoon ñoom. Parce que boobu nu mu demee la moo tax. Xam nga waa ji dama xaw a sonal mag ji. Waaw, mooy loolu quoi, mais nag Yàlla baax na, waaw.
Dégg naa Balla bu demee ba lay mbala sax danaan la eh Baye Mandiaye, Xaadim nga dikk, mujj gi Xaadim la lay woowee.
Waaw, mujj gi loolu la ma day jékki-jékki rek na ma eh xaa ma ne ko waay mbër bàyyi say ngay def gain, mais xam nga rek après mu xam ne man làmb ji kii watuma quoi. Wax dëgg Yàlla, mu ne ma booy yow dafa mel ni temps yi làmb ji sa xel mi nekk si quoi. Ma ne ko nooy saani mooy loolu. Mu ne da nga bëgg a tukki? Ma ne ko waaw. Wax dëgg Yàlla, mu jël ay millions tamit def ko si man, yóbbu ma ma tukki, xam nga, di ma toppatoo tamit, toppatoo samay famille, di dégganteeg ñoom affaire yooyu quoi. Franchement moom sama nit la quoi, barke Alxuraanu Karim, waaw.
Jërëjëf mbokki internet yu Dakar Buzz ak Impro. Gis ngeen Baye Mandiaye la, nit ku baax. Wax na digganteem ak Balla Gaye 2 fi nu jaar ba nee na sax li tax mu génn dëkk bi dem bitim réew ci loxo Balla Gaye 2 la jaaree. Balla Gaye nag ñi mu ko defal bari nanu te ni ñaan rek Yàlla defal ko jàmm, defal adversaire am jàmm, que le meilleur gagne. Mais daal lii leen fi jël si tey ji jeex nañ ko ba gis ko. C'est da nga may topp ñu dem xool nag Sa Thiès rakki Balla Gaye 2, waxtaan ak moom ñaari kàddu door a daw nag, ndax tey la ñaar fan koor gi. Kon ñu bàyyi la nga nuyoo tàggoo rek.
Waaw, sant Yàlla rek.
Waa Kaaw ba nam nan la.
Waa gars yi namu nañ ma moom, xam nga, mais yow moom dañ lay sant di la gërëm parce que liggéey bi ngay liggéey am na solo trop. Franchement dañuy toog fee di koy déglu, di la seetaan, mais ñun dañuy dem ba sax ñun ñii sax dafa mel ni ñun dañuy jàkkaarloog nit ñi quoi, mais dañuy dem ba suñuy rongoñ day wàcc sax, dañuy jooy. Barki Seydina Mohamed, yow moom dañ lay ñaanal gudd fan ak wér, lépp loo mën Yàlla na ko suñu borom yombalal, yokkalal la ko. Franchement Médoune tamit moom suñu ni la, moom dafa yàgg suñun. Médoune moom nit ku baax la, di ko ñaanal tamit gudd fan ak wér ak sa gaay yëpp borom Casamance. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal tamit seen télé yi Yàlla na yokku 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 ba nga xamante ni daal ba ngeen sut seeni maas si kàttanu Yàlla, waaw.
Jaajëf Baye.
Jaajëf.
Ba tey rek ñu ngi fii ci li nga xam ne moom mooy joxe ndogu bi Sa Thiès di def, di jox ko mbokku taalibe yi. Tey ñu war a tëjee suñu waxtaan ak moom nag tey, ginnaaw ba ñu séddalee ndogu yi ba pare. Saa maa ngi lay nuyu.
Waaw Fadal, ñu ngi lay fay, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di jégalu bu baax ci kàddu bi, di ñaanal ñu génn àdduna, Yàlla yëkkati yërëm leen taxaar leen àjjana, ñi tëdd hôpital Yàlla yëkkati leen, ñu caa fete ginnaaw aussi tamit Yàlla nañ caa fete kanam. Di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Aussi di ñaan li nga xamante ni mooy di baalu sax ñëpp àq laay wax. Waaw, weeru sell bi ñu nekk boo xam ne ak bis bi nga xamante ne mooy bis Serap Fall bi, ci baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla faj aajo yi, faj yi nga xamante ni mooy jafe-jafe yi, tiis yeeg yëpp, Yàlla na ko Yàlla suñu borom teggal ci barke Alxuraan.
Naka koor gi?
Koor gi waaw, sant alhamdulilah.
Yaa ngi woor?
Waaw, dañuy woor de.
Noo koy gérer ak entraînement yi?
Waaw, dañuy doo ba deux séances, bu ñu toogee ba 2 heures moins bi wala 3 heures ñu dem salle. Xam nga bu ñu paree guddi gi ñu dem géej, soit que bu ñu dogee dem géej. Waaw, bu ñu toogaatee yenn heures yi moment yi demaat salle ba, ça dépend daa wax, mais salle ak géej moom chaque jour moom dina am moom.
Kóoru mbër mu tombé nga amaale combat.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, te combat bi jege si na xam nga, parce que le 26 juin, kon loolu yaakaar naa ni jege si na waaw.
Nga bàyyi jàngoro yëpp jël ndoxum siti.
Ah.
Nga bàyyi jàngoro yëpp jël ndoxum siti.
Waaw, maay médecin bi ko mën a faj moo tax.
Da ngaa yor njaq wala da ngaa yor ay reen?
Lépp lay fajee, mën naa ko fajee tubaab gi, mën naa ko fajee ci reen. Waaw, waaye nag xam naa ni fajum wolof laa koy fajee.
Est-ce que xam nga li nga jël?
Xam naa baax li ma jëla, xam naa ko baax a baax a baax.
Lu ñuy xaar ci Sa Thiès, parce que ça def na 2 ans année balance, tey jël combat bu toll nii, lu ñuy xaar ci moom?
Waaw, loolu lañ koy sant Yàlla baax a baax, xam ni àdduna moo tëree noonu, ndax am na ñu ma gëñoon a bëri di jàmm, am na ñoo xamante ni tane nañ ma, am na ñoo xam maa leen tane. 2 ans yàgg na yàggut, mais ku ne xam nañ ci 2 ans yi moom benn at bi la ñuy wax ni moom mooy bis bi nga xamante mooy at bi nga xamante ni d'accord mooy ni année wàllu ambulance, mais beneen année bi moom ku ne xam na ni mbas bi fa am moo tax kenn mënut a bëri. Mais loolu dañ koy sant Yàlla rek. Xam nga bu ñu demee ba ñu yegg si fii, làmb ñu mën koo tëgg mu mun a dox, ñu wóor ñu saison bii di ñëw dina am. Ah, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah.
Mais nu ngeen di gérer combat yooyu, yéen ñaar avance sama ku ne jëlandoo avance, Balla sax jëlaat na beneen far moom, lu ngeen koy gérer loolu?
Xam nga entraînement li métti métti rek gën a yomb. Waaw, mooy dinañ ànd entraîné, xam nga kenn ku ci nekk mooy Mbébét rek, li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom, ñu ànd bokk liggéey. Xam nga loolu dong la, day gën a sax yombal yëf yi waaw.
Biteel yi na lay demee ndax yoo waree sango litre, xanaa da nga ko xaaj kenn ku ne genn litre.
Ma biteel bu ñu demee kuñ bu ñu joxee day sangu xaaj, ma jël xaaj, loolu dong.
Loolu est-ce que daan na adversaire di ngeen am ay xaaju butéel?
Waaw. Biteel day daan adversaire kon. Ah waaw.
Ndax ngay dem màkk bali ko fu ne nga dugg fa.
Non, barki maam raan xaw ma ne biteel na daan di adversaire. Non, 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 man gëmuma loolu.
Am combat jël ay sarax sarax musoo sarax ci ñett ndabal laax sarax yu baax ngay def.
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy dala ne ay biteel moom daanul kenn. Faral gis nga loo takku takku, loo sangu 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 ba arbi ne pirip, yow sa jëm boobu xam nga lay xool mooy sa taay, sa taay, xool sa yaram, xam ne yow miy liggéey nga ci la sa confiance nekk. Wàllu mystique moom day nekk troisième position. Wax dëgg Yàlla, entraîné ba wow koŋ, say waaju ñaanal la, loolu doy na mystique faral dëgg Yàlla.
Tey boo moom lay wax sa adversaire bi nga lay seetaan, lan lay doon?
Dama koy ñaanal jàmm, gudd fan, Yàlla def ñu tarak fekkee ñu bëre, ma am ndam ci kawam waaw. Man li ma bëgg moom xam na ko, Sénégal yëpp xam nañ ko. Man ndam laa bëgg, point. Leneen intéressé wu ma ci moom du ndam, mu nekk ci jàmm. Ndax bu dul dara.
Saa li ma jaaxal, combat bi da nga koo jàppee kon kuy bëri faadal quoi. Ndam laa bëgg.
Waa léegi Mais est-ce que man war naa taxaw di wax di ko métital?
nekk say tube naan ndam laa.
Amul sens faral.
Ki nga am, seetaan nga ki nga am.
Ki ma am nit la may.
Ci bëre ki nga am, ci wàllu xeex ki nga am, ci wàllu physique.
Waaw, dama ne ki ma am nit la comme man, day entraîné, damay entraîné, am na nday, ma am nday, mu am baay, ma am baay, mu am mbokk, ma am mbokk, mu xam yoon bi muy def ba am doole, ma xam yoon bi may def ba am doole.
Mais day dóore, day dóore.
Waaw, man ñi ma bëri ñëpp kenn bërë ma ak lafañ de, wala koo xam ne dafa gaana, man bërë ma ci kenn. Man ñi ma bëri ñëpp dañoo yor ay loxo di dóore, yor ay bët, yor ay tànk, am ay doole, am xel tamit, mën a bëri. Man ñoom laa jàpp ni daal. Kon moom bu ma taxawee ñii may xalaat ci moom leera, franchement parler, kon ma bàyyi bëri.
Jërëjëf Sarr.
Jërëjëf.